Ni ndaw ñi faaw ñu koy bàyyi xel, parce que Pawlish da ngeen koy dégg yi muy wax yëpp, ngeen jàpp ni dafa la waxu nit la leen di wax.
Ku ma jàppee dof yaay dof, man mii dof dina am visa, dof dina am jabar rafet, dof dina am jabar rafet rafet, dof dina am visa. Yéen da ngeen dof dina sangu ba set, xëy na parfum boo d'argent, dof dina am xarit bu tudd Fall ak Jotoon. Yéen da ngeen dof, dof dina am yaay ju nekk Europe yu tudd Lili, ku mën a defar bopp, ku xew, ku jantal, ku réglé, ku diiñ, ku yàq xolu jàmbur yi, kuy mbugal jàmbur yi, ku xam ne Europe la nekk rek di tas dëkk bi. Rafet na, mën na léttu, mën na def make up, ay raw moom petit teg ay susu, lépp la mën. Muy sama yaay lu Lili, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla di nuyu sama yaay ju baax du jaay ceeb fee, muy Xadi Fall, yal na ko Yàlla defal sutura. Tey bu Sénégalais yi xiiful, bu Sénégalais yi marut, bu Sénégalais yi jaaxlul, am na yaay joo xam ne soo amee mu jaay la, nga ñàkk mu jaay la, nga ñàkk mu may la, loo bëgg dala koy def, muy Xadi Fall, restaurant bi nekk Barbès, yal na ko Yàlla defal jàmm. Say ceeb, ceeb yu neex lay jaay. Wasalaam. Di nuyu Fallu mu xarit bi Fallu, yal na Yàlla defal jàmm. Booy bàyyi Cheikh yi, dama koy nuyu de. Jabar ju rafet la am, anniversaire am temps yi passé la. Fallu, maa ngi lay nuyu bu baax baax, yaay Cheikh yi, bàyyi Cheikh yi.
Macha Allah. Pawlish, ku ne xam na ni génn nga bi nga génnee Sénégal, coowul langue politique gi yëngu na. Ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany mi nga actuellement fële ca diwaanu Tamba, ñu daal di tëj pour le moment. Naka nga dundee politique bi bi nga nekkee fële ca réewum tubaab yi?
Li ma lay ñaan ngir dem Seydina Muhammad, chaque jour ma ñaanal la ko ci àddina. Doo wax ak état man pour sa xel dal. Du ma dugg ci affaire état. État dafa secret te xale lu xeex état. Man xale laa, dama nekk ci dëkk bi te daa war ay bee suba. Sama nekkul ci affaire politique. Bu ma duggul ci affaire politique, sama papa du politicien, sama yaay jàngul, sama papa jàngul, suñu waa kër kenn jàngul ci. Su ma waxee loo xam ne war na maa jàppale suba ak sama njaboot gi, waxuma waxi politique, dimbali ma. Bougane bu ko jàppee Tamba, fa jàpp nañ ko fu tàng, fu tàng tàng lañ ko jàpp. Te nag lii politique jar ko jàpp la fu tàng foo xam ne boo tegee ndox mu sedd mu tàng, ndox mu sedd mu tàng, ndox mu tàng mu mel ne fuur. Am na yoo xam ne dara jaru ko ci àddina. Ku nekk dëkk bi sa bopp nga nekkal, jarul xuloo. Ñi ngay xulool seen xol bi Ousmane Sonko ci ne, ñi ngay xeexal seen xol Ousmane Sonko ci ne. Yàlla nag bu tegee nit ci jaam, nangu rek nga jàpp sa ñaam. Yéenoo mën a jaaxal parce que papa ju baax nga, papa ju bëgg réew mi nga, mais réew mi ci boppam ñoo am ku nu bëgg ñoom. Moo tax du ma ci xaw a wax affaire politicien, du ma ci wax. Sonko daal nañ ko bàyyi ni ko Yàlla bay dee rek, nañ ko seetaan nii rek. Mënu wax ci dara Sonko. Waxoon naa ci te dama ciy waxaat, dama ciy waxaat. Dimbali ma ngir di bàyyi ma waxi état, waxi politicien. Bougane nag mi ngi jaay jàmbaar, di jaay googu, di xeex, ñu xotti ay yéreem ak lu leen ñu koy def pour dëkk bi. Dëkk bi ñoo am kun jox bopp, nangu seetaan rek, seetaan nga jàpp sa ñaam rek, bàyyi ko, nga bàyyi di xeex xeex lu ni di mel, bàyyi loolu. Yéenoo mën a jàpp fii te Tamba tàng nañ ko fu jàpp. Te buñ ko bàyyi nii tey lay gëj wax ci politique. Tamba gii ma gis fa ni mu tàngee, billaahi wallahi, lii affaire àdduna jaru ko. Koo xam ne sa dëkk, ku nekk sa bopp moo la ñor kay. Affaire état la, état du ma jëfaase. Yow ñi ngay xeexal kee lañ bëgg, ñi ngay jooyal kee lañ bëgg. Yow juróomi nit moo la ko xaw ma 15 personnes nga bëgg a xeex dëkk. Te man billaahi yow laa gën a bëgg ci àdduna, man dama ko bëgg, sama xol bi laa ko def. Mais bàyyil kii, kii la, kii nit ñi xolam kii lañ ko jox kay Sonko, bàyyi nit ñi rek Sonko nga bàyyi leen. Amaana seen xol mën na génn ci Sonko, waaye du moment bii de, bàyyil Sonko rek. Yow daal Bougane bàyyi Sonko. Gi boo génnee demal toog sa kër, ànd ak sa doom yi dem génn, dem ba jàpp sa ñaaw. Loolu daal laa lay conseillé. Waaw. Yow waaw, bàyyi Sonko, ma wax politique daal, bàyyi génn ma ci daal.
Ok.
Waaw, ma yoon naa jox lu ëpp ñu jàpp fii convoqué ma, te bu ma convoqué man dama asma, man sama taay baaxul, te ay nit a ma sut, dinañ ma dóor ci prison yi wala ñu def ma yoo xam ne xaw ma ko, sama dama asma te yooyu wóorul, mun nañ maa wax wax jëpp ñu jël ci ma tëj ma, te yooyu baaxul, te man su boobaa ku may nil añ wóorul, bàyyi ma rek.
Xanaa jabar, sa jabar ji.
Sama jabar des fois day sonn.
Voilà, ñu dugg ci làmb ji, ndax ku ne xam na ni Papis Xarañ Lo ñibbisi na fi nga xamante ni moo di ci Sénégal. Ma seetaan sa benn live nga ni Papis ak ki nga xamante ni moo di Modou Lo mosuñoo réeroo, te jour bi nga xamante ni Modou Lo woo na ko téléphone, Papis dafa tur ay xéwal. Yaakaar naa ni yow bokk nga ci nit ñi nga xamante ni war nañ ci mën a indil ay leeral. Combat bi dox ci diggante Siteu ak Modou Lo, Papis Xarañ Lo dina dem stade wala du dem stade?
Mooy yóbbu Modou, moo koy tur gàllaaj, mooy def dernier gàllaaj. Maag Papis ñoo nekk Paris, ñooy seetaat jàkkaarloo Modou ak Siteu. Modou wéet lool, dafa ko rek, Modou woo ko téléphone mook saa Touba. Papis, Modou waxtaan ak moom waxtaanu nit ba génn. Papis ñëw, bul génn, toogal. Xam nga damaa yaru, des fois yaru damay indi, des fois réew ne ni may xam naa àddina. Papis wax ak moom wax joo xam ne, Modou wax ak moom wax joo xam ne waxi gor la. Papis ci guddi gi la départ ñëw. Des fois nag nit nag il faut nga natt sa bopp ci nit ki ngay àndal.
C'est très important.
Nit ko am pour ñu wax ko dëgg du yomb. Nit ko am doole pour ñu wax ko dëgg du yomb. Nit ko am kattan pour ñu wax ko dëgg du yomb. Moo dafa am, dafa boole ñaar: kattan, alal, soxor, doole, rëkke, matte. Ni muy fooyee noonu lay dóoree, ni muy dóoree noonu lay reetaanee, ni muy reetaanee noonu lay dóoree. Ba tax pour wax ko dëgg du yomb, kenn ko wax dëgg. Vidéo bi ma def, dama ko wax pour jàllale ko message. Nit boo ko amee mu guddil la, bëccëgal la, tàkkusaan la. Xoolal Modou, xoolal Papis ak Modou seen buñ tuuree biteel ba kii Papis ay ñëw kott ko jooy. Papis gëj naa jooy. Yaayam da ko jooyloo, papaam da ko jooyloo, sëriñam da ko jooyloo, Modou la ko jooyloo ci làmb. Nga xam ne loolu cofeel ak bëgg la, amu ci dara. Ay moto la ci am. Ak tur bi. Ak tukki bi. Loolu la ci am. Modou, boo ànd ak nit ku mel noonu, mu bëgg la, yërëm la, da nga koy téye.
Dëgg la.
Xam naa ñu bari ñëpp duñ bëgg ñu jubóog moom, parce que ànd boo gis tey am ñoo xam ne duñ bëgg Papis ak jubóog Modou Lo.
Du leen arrangé.
Képp kuy nit, képp kuy nit na nga fexe jubóole ak Modou ak Papis ba Yàlla def na ñu jubóo. Làmb ji nag làmb ju sévère la ci Modou, aha.
Lu tax nga wax loolu ci Modou?
Dina metti ci moom parce que Modou xam ku ko faral. Yaayam, Papis, Modou Ba, bis mi ak ñi muy àndal rek ko faral, ak supporter yi jógee par terre. CNG faral ko. Arbitre yi faral ñu ko. Ñi nekk ci atour làmb faral ñu ko. Promoteur yi faral ñu ko. Xam ka lañ faral? Siteu lañu faral. Modou bu weenam laalee fii, bu weenam laalee suuf si, daan nañ ko. Làmmiñam bu laalee suuf, daan nañ ko. Keroog boppam bu Modou bu xawee rëpp sax, daan nañ ko. Parce que nag làmb ji danoo am ku nu faral, koo xam ne mooy titre bi, moom la, mooy mbëru àtt, mooy mëru askan wi. Balla Gaye lañ bëgg Siteu daan, ñu booleeg Balla Gaye Siteu, Balla Gaye dóor Siteu ba Siteu génn àddina, mu jël, mu am ñaari korong.
Mais li ngay wax ni ay révélation la de.
Damay wax loo xam ne làmb laa lay wax. Ñi ngi sot Modou pour Modou daanu, ñu ngi koy xeex pour Modou daanu. Siteu bu fogee ne nit ñi dañ ko faral, ñi koy sot dañ ko faral, faral ñu ko, Balla Gaye lañ faral. Bëgguñu ko, Balla Gaye lañ bëgg. Parce que Balla Gaye mën aller retour Siteu. Balla Gaye képp koy takk ngeen mën, moom moo la mën. Parce que xam naa capacité am, xam naa dooleem. Léegi dañ ko bëgg a wutal yoonam. Siteu lañ bëgg mu daan Modou, te du yomb de. Barke Seydina Modou, xanaa xamoo dafa xool Siteu ba Siteu am boos, ci boos bi lay jàpp. Xanaa ko gàllaaj Modou. Ñi ko boos foo gisaat la, kan nga ko gis ci mag yu njëkk ya, ci mag yu njëkk ya, ñoom kii Abdou Jàmbaar ñoo doon am boos, ay Abdou Jàmbaar, ay ñaari malaaka la ñoo doon am boos, ay Abdou Jàmbaar ñoo doon am boos. Nit du am boos. Ay Modou dafa sol ngelaw Siteu ba Siteu am boos, ñu foog ne dafa entraîné, ngelaw la ko sol, ci boos bi la jàpp bu ko. Billaahi wala dina Pawlish, billaahi su ma jàppee Siteu ak ma suul sama ndey ak sama baay, billaahi wallaahi, démb la ma ko waxaat ne ma Pawlish ma li nga wax sax xamoo ko, ak ma suul sama ndey. Nee na ma wala aadiyaati dabaxan wala muti yaari xaddaxan wala asan nabi nabiyan, boobu la koy doon nee na.
Lan?
Jarul reetaan. Xam nga saar yooyu, saar yooyu, yow saar yooyu mosoo ko gis fenn.
Gëj naa koo dégg sax.
Wala aadiyaati dabaxan.
Waaw.
Nee na wala aadiyaati laa ko jàppee dabaxan.
Man su may julli sax ay Faatiha laay
Ñëpp Faatiha lay tari lii, ñëpp xam na ñaanam. Wala onze ay rabbi ay tabit daa bi la bi nee na wala aadiyaati dabaxan wal muti yaati.
Roqiraari sama xar.
Wala asan nabi.
Asan nabi jamaxan.
Jamaxan, xam nga jamaxan bu la jamee, asan nabi jamaxan. Nee na ma su ma ko jamee mënoo fexe ba du wàcc liggéey. Te Modou nee na fii laay natt si ci Modou soxor waaye.
Ci put.
Mais nit nu ngi koy dóoru ci put, fi nga war a lekkee mbolox.
Foofu la dooroon Eumeu Sène mu daanu.
fa la ko Nee na ma Pawlish sama visé yëpp ci mbolox gi la. Xam nga aadi wala aadi aadi yaati mooy aadi, da ngay ñëw aadi yaati dabaxan dabb jamaxan bu ñëwal asan nabi asan nabi dafa rëy.
Kon yow da nga jàpp ni combat bi Siteu amul benn sens ci Modou Lo?
Amul sens fenn. Dama lay wax ñaari baat. Xanaa man soo bëgg su ma sañoon moom mooy daan, parce que moom laa bëgg, parce que jabar sama xarit la muy faama dan mi di gorom, sama papa la, dama ko bëgg. Su ma seen Siteu mooy daan, parce que Siteu man mooy sama xarit, parce que man tarkinda laa. Mais Siteu bu mu ñëw, bu mu indaale affaire tarkinda, na indi làmb dëggantaan jaay, sévère, yam tuuti tuuti, bàq tuuti, xeex tuuti, jël gàttam tuuti. Boo xasee aadi buy ñëw arrière.
Bu aadi di ñëw.
Aadi.
Ah.
Aadi wala aadi buy ñëw tarki, bu defee ne aadi yi ñëw arrière da bañal ne ñi doo ragal rek, bu ragal aadi. Boo gisee aadi dama xam moom, boo fexe mu kot la asan na bi jamaxan bu la ko jaayee mënoo fexe ba doo tëdd. Billaahi.
Modou, est-ce que
Man Modou, man saaram yi fu mu koy jëlee moom.
Non, te en plus Modou dafa mel ni entre, parce que da nga koy gis moom chaque jour.
Entre kaamil foo ko fekk mi ngi kaamil ci otom.
Waaw.
Mi ngi tari saare, saar bu nekk ci alxuraan, alxuraan saar bu ne am na loo xam ne da koy def ci nit te nit ñi xamuñu ko. Mu lay alxuraan a rëy. Saar bu ne Sunu borom am na lu mu ci def te nit ñi xamuñu ko. Modou nag loolu la jàppee mbëri, loolu la jàppee mbëri ba xam saar bi nii def. Modou ba mu waxee aadi, man damaa tudd Yàlla. Saar yoo xam ne kenn du ko jàng guddi, tàkkusaan ko ay heure yi nga koy jàng. Boo ko waxee guddi doo fanaan. Mu koy wax ay 5 heures ba ne guddi moom kenn wax guddi. Mu ne ma làmb ji lu mu teel a ñëw, aadi bi di gën a am doole.
Ah.
Te aadi tisbaar lay bañ ak tàkkusaan ak timis, jàpp timis lay bañ. Te làmb ji dañ ne léegi à part timis day tas. Moo doful de. Aadi heure boobu lay am doole nag.
Mais est-ce que sot bi ko gars yi di sot du ko sonal?
Déedéet, mooy aadi ngi fii. Fii damay def aadi yaati fii dabaxan wala asan nabi jamaan. Da ngaa dox xanaa nga aadi wat aadi yaati mi ngi fii ceram bi wat aadi yaati dabaxan wala asan nabi jaman. Da ngaa dox xanaa. Modou caaxaan. Modou lay xamoo leen ko. Dinaa wax ci lamb ji, dinaa ci wax lamb ji, dinaa ci wax. Man li may wax dama ko xam te bu mu nangu ma kor ko arrière te lamb ji xam looy daan Modou. Alxuraan koy daan. Siteu moo waxoon day wàcc, day indi ay paa yu jàng kaay la ama la ko de. Ma ne ko ah ama bul entraîné, wutal ay paa yu la jàngal alxuraan pour ko daan Modou. Alxuraan koy daan, du gàllaaj, du dara mooy daan, du dara koy daan. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wa taala. Xam naa Modou. Mor dafa ma benn si saa tegal ma ko ci balcon bi. Far fa laa toll léegi. Mor, li may liggéey bu leen ko xew, dafa ma si saa tegal ma ci balcon bi.
Léegi yow.
Mor gaal waay, li may liggéey moo tax ma def lii yëpp ci kër gi. Bu bees sàq mi ngi noonu, nga raxas ko mu set, tegal ma ko ci kii bi ñi mu demee ma xëy ci, s'il te plaît. Ah, Paris laa jógee ci am panam.
Léegi yow nga jàpp ni Siteu combat bi bu xeexee ndax dina ko arrangé, bu dee ci wàllu gàllaaj la ndax dina ko arrangé, lan la Siteu war a def pour daan Modou Lo?
Reetaan, reetaan rek. Arbitre sifflé mu reetaan génn dem. Maaye bu fasee kanam gi Modou aad Modou ñëw fas kanam gi day gën a métti ci moom. Te man bëgg man damaa bëgg mu daan Siteu laa mu daan, waaye Modou daan ko du yomb. Lamb ji kenn faralu Modou, kenn reporter yeeg kenn sa bekkaay papa bekkaay dama ci wax, sama papa la, sama xarit la, Père Lamine Samba sama papa la. Mais képp kuy xale nga nekk ci lamb bu fa ay ñoom Fadama kii buur ñoom ñëpp ki lañ faral.
Mais lu tax nga sa wax ji nga tudd ci ñoom Boucher?
Xam naa leen ñoo tax ak Fadam, xam man ñooñu dama leen xam, ñaa ñooñu xam naa leen.
Faraluñ Modou Lo.
Faraluñ kenn, ñoom seen bopp lañ faral. Barke alxuraan koy gis naa leen Paris, mais Paris tamit dafa Paris dafa may réalité waaye Fadam ni muy soyee Paris ay sabadoor ak yooyu man na la Fadam Boucher del jàppale Fadam waaye ay dàllu carax yooyu tànk yi xar mu sedd dama ko bëgg, mais moom dafa mel ne xamul Paris.
Yan tànka moo xar?
Dafa mel ne xamul Paris. Fadam suñu xarit nga. Paris dafa am ay réalité, da ngay sol capuchon pile def jaag waaw. Man daal laa ñu war a am visa, muñu visa, mais yàlla rek visa xool na. Xam naa dafa tarbi yaayam rek moo tax yàlla may ko visa. Yaayam la tarbi de Fadam ak lu mu toll lu mu ngan ngan dafa tarbi yaayam. Yaay mooy maye visa te dafa jox yaayam cër, da kaa fonk, moo tax yàlla may ko visa. Mais bu la yàlla mayee visa nga Europe dafa am ni muy réalité.
Voilà.